أبان مولده عن طيب عنصره، يا طيب مبتدأ منه ومختتم. أبان مولده عن طيب.
Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm, xéewal ak sutura. Di jiital ci nuyoo yi sunu kilifa yu baax yi, Baay Cheikh Ahmada Tidiane Niang, Sëriñ Babacar Mbay ci kër Mbay Fall, di nuyu Ceerno Ahmad Muxtaar Baro ci Wokaam, Ceerno Ahmad Tidiane Taal ci Baro Jekel. Di baalu ñëpp àq, di leen ndokkale ci weer bu tedd bi di saxru Ramadan mubarak, di weeru alquran, di weeru yërmande, di weeru njéggal, waaw, di weeru goreel ci safara incha allahu taala. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lépp luñ ci jaamu Yàlla mu bari wala mu néew, Yàlla na ko Yàlla subhaanahu wa taala nangu, ful ko, fulandi ko. Di ñaan Yàlla koor gi Yàlla nañ ko yàgg teewe at yu bari, Yàlla bu mu doon sunu koor gu mujj. Waaw, di ñaanal woy dawle, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, Yàlla yeggee leen barzax Seydina Muhammad. Ñi nekk ci kër yi ak ci hôpitaux yi feebar, Yàlla na leen Yàlla saafara ci barki sayyidil wujud wa alami suhud sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa diaspora bi, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala kooru jàmm ak salaam, di ko ñaanal ñëpp. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu may ñu fekkee waat altine bi. Niñ ko ko ñaanee woon noonu lañu ko mayaatee. Di ko sant rek, sant boo xam ne tàmbali laa ma am, waaye xamuñu fu mu yem incha allahu taala. Te dañuy ñëw mbokk yi ci wàllu tàndarma. Waaw, tàndarma moom bari na luñ koy utiliser ci weeru koor, ndax fii sunu réew yi moom lu ëpp tàndarma weeru koor lañ koy utiliser. Waaye tàndarma muy meññeef bu am solo te bari njariñ lool, macha allahu taala. Boo xoolee rek ay njariñam ni nga koy xamee mooy tur yee bari, te nee nañ lii wone maanaam loo xam dafa am solo rek mooy tur yi bari, lu bari tur rek lu am solo la, macha allah. Yàlla subhaanahu wa taala tudd na ko ay place yu bari ci alquranul karim, tudd na ko ay yoon ci alquranul karim, te tudd bu ne bokkul ak moroomam incha allahu taala, dinañ ci dikk. Waaw, tàndarma dafay faj doomu aadama. Waaw, dafay faj, li muy faj bari na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko bëggoon la, ku ko fonkoon la. Dem na ba ne kër goo xam ne amul tàndarma moom xiif du fa jóge, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñun moom fii moom du palaasu tàndarma, waaye am na réew yoo xam ne moom ñoom tàndarma dafay sax bu baax incha allahu taala. Waaw, boo demee suratul Fatir, sunu borom tudd na ko fa, muy wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuuna min qitmir. Waaw, tudd na ko fa incha allahu taala. Mu ñëwaat suratul xasri, tuddaat ko fa ci beneen tur, ne maa qata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha Fa bi iznillahi wal yuhzi al fasiqin. Liina la ko tuddee foofu, mooy liinatin. Macha Allah, xeetu tàndarma la, bokk na ci xeetu tàndarma yi gën a neex moom liina. Waaw, bokk na ci ay turam tamit fatil. Boo demee suratu nisaa yi, sunu borom tudd na ko fa incha allahu taala. Nee na qul mataau dunya qalilun wal axiratu xayrun liman ittaqa wala tuzlamuna fatilan. Kon tudd na ko suratu nisaa yi. Waaw, incha allahu taala. Tuddee waan na ko naqiir, tuddee na ko naqiir. Wa man yaamal min assaalihaati min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. Tudd na ko fa, macha allah. Mu demaat suuratu naxli, sunu borom subhaanahu wa taala tuddeewaat ko wan naxla baasiqaatin laha dal un nadid. Waaw, tuddee na ko foofu naxl. Kon lu bari tur rek nga xam ne ay njariñam kenn mënu ko takk incha allahu taala. Boo demee suratul Maryam alayhi salaam, tudd na ko fa wa xuzi ilayki bi jiz'in naxlati tasaaqat ilayki rutaban janiya, tudd na ko fa, macha allah. Kon nag tàndarma boo xoolee tuur yi rek nga xam ne lu bari njëriñ la, macha allah. Moom tàndarma moom dina yombal wasin, waaw, te du am benn jafe-jafe. Waaw, ku ëmb ba dugg ci 9 weer buy lekk bis bu set 7 tàndarma buy wasin, incha allahu taala du sonn, Yàlla dina ko defal tawféex te du sonn, du am benn jafe-jafe. Waaw, ku xëy lekk 7 tàndarma bi nga xam ni ajwa la tudd, boobu Medinatul Munawwara lay sax, bu ñuul la, incha allahu taala boo koy lekk dara du la lor, muy liggéey, muy njabar wala tooke, maanaam poison boo xam dañ ko def ci lekk. Saa yoo xëyee lekk ci tàndarma boobu 7 yii yëpp benn du la ci lor incha allahu taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moo ko wax. Waaw, képp koo xam ne tamit ku dogee tàndarma, koo xam ne da nga dogee tàndarma incha allah, kooku tamit lu ñu bëgg ci weer koor la. Nga tàndarma mooy premier choix pour nga dogee ko. Waaw, soo ko amul nag nga soog a utiliser ndox. Am na ay jeexital yoo xam dina ko def ci sa yaram incha allahu taala. Tàndarma ay njëriñam dafa bari trop. Baax na tamit koo xam dafa am feebaru graisse ak ay maladie cardiovasculaire. Tàndarma dafay maye deret, maanaam fer la. Tàndarma tamit dafay maye appétit. Moom tàndarma dafay rey ay saan. Waaw, dafay rey ay saan. Koo xam da nga am ay saan nga koy lekk, da koy rey ba mu jeex tàkk incha allah. Tàndarma aussi dalay dimbali ci gaaw a, maanaam koo xam ne day gaaw a sonn ak koo xam ne bu lekkee pour mu gaaw a rees. Waaw, dafay neexal xel la tamit. Moom tàndarma dafay neexal xel, kiis la incha allah. Te dafay yokk maanaam dooley foie ak kàttan ci wàllu sëy. Maanaam tamit day leeral ay bët. Moom tàndarma day leeral ay bët. Koo xam da nga am ay bët yu la nëb ngay utiliser tàndarma, dafay leeral ay bët. Waaw, boo xoolee maanaam comme aaya boobu moo wax suratul Fatir, wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuuna min qitmir. Qitmir boobu mooy maanaam xollit bi nga xam dafa sësu ci waa doomu tàndarma bi, xollit la. Waaw, moom la tuddee noonu qitmir, macha allah. Kon mbokk yi, tàndarma képp koo xam ne danga ko bëggoon wala nga maanaam am ko, nanga ko gën a fonk, nga gën ko téye, ndax amul benn meññeef boo xam ne mu ngi sax ci kaw suuf maanaam te amul njariñ. Day fekkay nga xam ko wala nga réere ko incha allahu taala. Tàndarma ay njariñam dafa bari trop. Waaw, boo kiiwee tamit koo xam ne da nga am soxla bu la jaaxal lool, da ngay dem suratu Zaariyaati. Suratu Zaariyaati ngay dem nga wut maanaam 60 tàndarma. 60 tàndarma ngay wut, bu wow bi nag ngay wut, macha allah. Boo ko wutee moom suratu Zaariyaati 60 ayat la incha allah. Ci riwaaya imam Warsh 60 aaya la.
Boo ko jàngee benn boo jàng nga jël benn tàndarma ëf ko ci ba 60 tàndarma yépp jeex. Saar bi mooy wazaariyaati baada auzu billahi min ashaytaan arrajimi wazaariyaati zarwan fal xaamilaati wiqran fal jaariyaati yusran fal muqassimaati amran innama tu'aaduuna la saadiq. Ba saar wi jeex nga ëf ko ci benn tàndarma, tàmbaliwaat bismillahi rahmaani rahim wazaariyaati zarwan ba mu jeex, nga faat ci tàndarma bi ba 60 yépp mat, nga ñaan sa soxla incha allahu taala, nga sarax ko ay xale yu ndaw yoo xam ne amaguñ bàkkaar. Aajo bi lu mu dëgër dëgër dëgër, subhaanahu wa taala dina ci taxaw. Waaw, gaaw na ci aajo lool incha allahu taala. Ba tey tiini banaas yi 20 aayal da koo xam ne da nga bëgg sunu borom ubbi la. Ba tey ci wàllu tàndarma la, mais da ngay bind 10 saar yi njëkk yi, ginnaaw aay bu nekk nga bind wa jaaltu lahu maalan mamduuda. Fukki aay, fukki saar yi njëkk yi laa bëgg a wax, fukki saar yi njëkk yi mooy tiini, suratu tiini, suratul alaq, suratul qadri, suratul bayina, suratul zilzila, suratul aadiyaati, suratul qaari'a, suratul kawsar, suratul asri, suratul xumaza. Incha allah fukki saar yi ngay njëkk a bind, ginnaaw aaya bu nekk nga bind wajaaltu lahu maalan mamduuda. Fukki saar yi jeex, nga jëlaat yeneen fukki saar yi des, suratul fiil, suratul quraysin, suratul maun, suratul kawsara, kaafiruna, nasri, masad, ixlaas, falaq, naas. Waaw, fukki saar yi moom ginnaaw aaya boo bind dangay bind inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin, inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin. Nga def ko saafara, nga wut 66, 66 tàndarma, nga def ko ci biir saafara bi, nga sangu ci 7 fan incha allahu taala. Bu 7 fan yi matee, nga génne tàndarma bi, weer ko ba mu wow, nga sarax ko ay xale incha allahu taala. Sunu borom dina la tijji, dina la bettee xéewal yoo xamante ne yu kawe sa njort la incha allahu taala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangul ñu sunu koor. Comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek, lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala nangu ko. Di ñaan Yàlla may ñu fekkewaat altine biñ jëm. Bu ko defee rek ñu wàccee fii sunu kàddu. Ñu ngi nuyu Abdoulaye Ndour, sunu technicien bi moo nekk ci wàllu xarala bi, ba ngeen mën a jot waxtaan wi ni mu waree. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عليه النهر صاحي العينين من صدمي، والنار خامدة الأنفاس من أسف. عليه النهر صاحي العينين من صدمي، وساء ساوة أنهار بحيرتها، ورد واردها بالغيظ حين ظمي.